Asalaamaaleykum mbokk internet yi, leen jaajëfal bu baax a baax, waaye am mbégte, am contentement di jën ak yéen saa su ne. Waaye ni ñu koy defee, événement bu amee, dañu daan dem fekk acteur lamb bi képp fa mu nekk, daal di toog waxtaan ak moom ci lépp lu soxal lamb. Tey jii nag Mansour Fall, ñu ngi Jurbel, waaye bu ñu nee Jurbel, xel yi yëpp di dem ci champion bi nga xamante ne nii mooy Eumeu Sène Junior, nga xamante ne nii moom mujjee daal nga xam ne mooy Kalmu Ndour, xale bi nga xam ne mosul dégg muñal. Waaye bu ñu duggee rek Jurbel te waxuñoo ak moom, day mel ni ñu dugg ñu Jurbel. Kon moo tax ñu daal di def déplacement ñëw ba ci nga xamante ne nii mooy Eumeu Sène, war a fas yéene waxtaan ak moom ci ay ponk yu bëree bëri. Champion bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum Ndeye Mbacke, maa ngi lay siyaar. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, sant sama sëriñ suñu Mor Ablaye Fandar, ñaan Yàlla suñu borom yokki leeram te taas ñu ci barkeem. Di siyaar sama sëriñ suñu Cheikh Bintu, di nuyu waa Ndar Fall yëpp ak waa Kaw Sara Fall, di siyaar suma mbokku géwél yëpp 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 yëpp, di nuyu waa Sénégal yëpp, di wax ne tournoi bi, xam nga tey Jurbel la, xam nga fépp fu ngeen mës a fekk fii ma ci dàqal, parce que fii laa samp sama ndong, rawatina gox bii ñu nekk nii nga xam ne ci la ñuy woowee ngéwél ga. Sànq yaa may laaj ndax man doomu géwél laa, mais géwél bu gaale laa, damaa xaw a timit, nangu naa ko, garaawul.
Saxul nga.
Waaw, non, ci benn côté, mais beneen côté moom bul wari.
Doo wax kat de.
Baye Fall gi la rek, mais dañuy wax de, wax dëgg Yàlla. Xam nga di sant waa Kër Seex, waa Jurbel yëpp, di nuyu aussi waa Géejawaay, di ñaan Sénégal jàmm yàgg fii bu baax a baax a baax. Di la nuyu, di nuyu waa Leewtoo, di la wax ne Pape Thialis tey dinaa la taakale lu doy waar.
Yàlla nga xa attaqué de.
Non, parce que damaa métti, moo tax Pape Thialis mënul dëkk Jurbel, ñu dëkk Jurbel te musul tëggu suñ combat, loolu du yoon.
Loolu du yoon. Loolu moo waral loolu.
Bay ci say wewu tànk, promoteur yëpp ay waaw dimbali di kii di aj, noonu la fa demee. Waaw, di nuyu suma waa koñ yëpp, waa Kër Seex, masa kàddu gi, suma mafia kàddu gi, maa leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, booy yëpp. Xam nga di siyaar aussi ñi nga xamante ni sumay papa lañ, di leen siyaar bu wér a wér a wér, ak suma goro bi, sama grand la, Bàcc Seck, Père Zal, Ali Seck suma jarbaat, ak sëñ Mor, maa ngi koy siyaar, suma président fans club Pompet, gars yi maa leen di siyaar ñoom ñëpp. Di nuyu Mbaye Babacar mi nga xamante ni suma dëkkandoo la, xam nga tamit di siyaar Jili.
Bul ziar Jili sama émission, wuy ma comme.
Xam nga tax may siyaar Jili? Jili c'est normal ma siyaar ko parce que sama mbokk la quoi, parce que nit bu baaxee, xama rek, nee naa ko nit boo baaxee rek yaa moom ñëpp. Waaw, maa ngi koy ñaanal mu dal jaamu Jurbel, xam nga mook bas, xam naa ñu ngi baxal seeni nen moom.
Jili nga xam ne tas kër la mën di jaxase yaay ak doom, jaxase maa ngi raq, di dóor ay raqam yow, kooku looy sant ci moom? Damaa bëgg comme yow pivoté nga ba dugg ci Thialis Faye, damay dugg ci loolu rek. Fu mu nekk nii, sa bu ñu la tëggaloon làmb fii nga xam ne mooy sa dëkk, pare nga pour bëre ko?
Yàgg na loolu, suñu mbégte la. Thialis bu ñu tëggaloon làmb tey jii nii biir Jurbel, kooku suñu mbégte la. Xam nga may profité di siyaar champion yi nekk Jurbel yëpp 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 ak Joran. Xam nga tey jii bari na ay mbër, mais ñun la Yàlla suñu borom dogal ñu nekk ci bopp bi. Xam nga ñiy siyaar champion yëpp, bàyyiwuñ kenn, ku ci mel ne Baye Mandione moom ñoo bokk koñ, sama rakk la. Xam nga sànq rek bu may woo téléphone. Waaw, di siyaar Jordan, di siyaar mbër yëpp, waa Mbudaay, waa Sambe, waa Grand Diourbel, bàyyiwuma kenn, waa Pikine Kër Cheikh, ñëpp maa leen di siyaar. Waa mbër Diourbel yëpp maa leen di siyaar, leen jox seen wàccuwaay.
Ayca, loolu leer na, waaye ci li may ñëw ak moom rek, moom mi nga xam ne ginnaaw ba mu daanee Kalmu Ndour, ñu toog lu yàgg dégguñu ko, gisuñu ko, lan moo waral lool, foo nekk?
Waaw, li waral loolu mooy xam nga ñu ngi toog suñu ruq rek di liggéey. Bëgg nañ combat nag, mais am na combat yu ñuy proposé, mais gënaluñu, parce que tey jii mënuñu dem ba toll fenn fi ci làmb yi ñu bëgg di tourner di jël làmb. Des fois day am solo nga avancé jël, wala tamit ñu fay la lu nga xamante ni daf laa jaral pour nga jël. Wax nañ ma fi ay Serigne Ndiaye 2, wax nañ ma fi keneen ak keneen, même booy Caatu Yoff sax wax nañ ma ko, mais tamit arrangé wu ma adversaire yi, wala boog li ma leen laaj ñoom arrangé wu leen, ñu bàyyi mu sedd, parce que mag moom buy naan ndox mu tàng moom suukar sax moo tax. Tey jii mënu ma leen raw ci làmb ba pare di tourner di leen jël te xaalis taxul, mënul nekk, impossible. Waaw, loolu moo tax boobu ba tey ñu ngi toog di xaar daal, mais ñi ngi ñaan Yàlla bu ñu amee combat bu baax jël, te gars yi war a bëre ñun ñu jël ñu bëree. Moussa Ndoye comme dama koy waxaat, dama koy lancé waat défi, gaynde sooy daanu gars yi di daan, da ngaa taxaw, da ngay bëreeg nit ñi. Loolu moo nekk si làmb, amul leneen. Daanoon nga ma, damaa bëgg a fayu. Waaw, xaw ma nag damay ñëw mu nekk 2-0, xaw ma damay ñëw mu nekk 1-1, mais dama bëgg a fayu moom, wax dëgg Yàlla.
Est-ce que Moussa Ndoye dina jógee ci défaite yi mu jógee ci Sa Thiès, dina ñëwaat ci Eumeu Sène nga foog?
Waaw, làmb la. Moussa Ndoye mun na jógee ci défaite yi ñëwaat ci Eumeu Sène, parce que xamul lu ko ciy fekk. Parce que boo xoolee moom, j'espère que dafa tegale deux défaites, daa tegale deux défaites. Garga da ko daan, Sa Thiès daf ko daan. Làmb moo ñu boole quoi. Bon, ñun tamit suñu borom mi ñu suturaal, ñi ngi am ndam. Làmb moo ñu boole pour maak moom ñu bëre. Su bëriwul ak man tamit dañuy toog xaar leneen rek, wala ñu dem wuti liggéey, wala ñu dem xarimat. Comme léegi def nañ formation ba pare, ñu ngi nuyu waa FILS, xam nga ñu dem liggéey leneen rek waaw.
Ñu gis yaay naan dama bëgg combat, dama bëgg combat. Ñi gis mën nañ ne combat Zarko Mbaye Gouy Gui, man gis naa la nga dugg fa xaw a yëngal bëgg Zarko. Zarko am Baye Mandione, naka nga gisee affiche boobu?
Waaw, loolu xam nga tey jii boo xoolee Zarko gëjoon na ci làmb. Bon, wërsëg laa koy tuddee, waaye dinaa dal ci suma staff man, parce que seen liggéey bu ñu war a def dëgg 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 ci combattant buy essayer di góorgóorlu di jaay boppam. Bon, ñoom seen liggéey des na quoi. Suma staff nag laay wax, muy suma manager ak staff bi, seen liggéey des na dëgg-dëgg pour ñun ñu avancer.
Mais combat boobu ren si DKR bëggoon na ko, Alain nee na soo paree woon léegi mu tëggoon ko, la moo war combat boobu mujjee yàqu?
Waaw, Rente Dakar bëggoon na ko, mais boobu dafa fekk ñu souligné waat Baye Mandione ak Zarko. Mais Rente Dakar moom wax dëgg yàlla maa ngi nuyu de passage di siyaar Alain Jumbo, Pape Sarr, Jogay, maa leen di siyaar bu baax a baax. Ñoom bëggoon nañ ko, pare woon nañ pour tëgg ko, mais période boobu noonu fekk na Moguette Events j'espère dugaat nañ ci affaire bi ba commencé waat làmb ji, moo waral mu taxawaat ni. Te pourtant ñun amoon nañ ci ñaari grand frère yu nga xamante ni presque ci Moguette Events lañ bokk, muy Pathé Sylla, maa leen di nuyu de passage, ak Père Djili. Mais ba tey ñoom xaw ma nag comprendre ma lu tax ñun jotuñu woon ci combat yooyu tout ça. Mais yàlla suñu borom moom moo xam, yàlla moom noppi na bu yàgg. Ñun bu yàlla suñu borom nee dinañ nekk champion ci làmb, dinañ ci nekk, wala bokk dinañ lekk xaalis ci làmb, dinañ ci lekk xaalis. Parce que lépp lu waaye du ci am lu dul xaalis dong lañ ci amagul. Bu dee victoire baral nañ ko ci, bu dee défaite am nañ ko ci, bu dee tur xam nañu xaalis daal lañ ci amagul waaw.
Ci bu ñu mënee jàpp, waxuñu ko pour dara, mais dañuy naan Eumeu Sène Junior dafa xaw am retard ci làmb, parce que ay moroomam yu bari yegg nañ fa xam ne moom war na faa yegg. Li ko waral yàlla mooy dogal, kenn xamut. Mais ñi gis nga ñëwaat en force, ñiy xaar ci combat moo Calme Ndour, gis ci lu garaaw loo xamante ne mën naa ne lu yenn ñi la xam ne Eumeu Sène Junior ñëw na en force. Ñi gis xale yi ñëw nag fu mu nekk nii dañuy bëgg pour jël ci mag yi génne leen làmb ji. Yow nga ne sa sens jeex na, lan moo tax?
Waaw, sax sama sens jeex na mooy que dafa am ñu taxaw ñoo xamante ni man mun naa bëre ak ñoom te du doon mayante sens. Bon, munu ma taxaw benn place tout le temps di bëre ak ay boy yoo nga xamante ni maa leen raw ci làmb, maa leen raw ci làmb. Kenn mun na fakka salu daan la, après nga recommencer waat à zéro. Te nit koo gis muy dox rek avancement lay ñaan yàlla suñu borom. Léegi mënuñu continuer ci benn dynamique bu nga xamante ni même personne bi la ñuy bëreel, wala boog ñi ñuy bëreel ñoo bokk même catégorie. Tey jii rangale ay Kalmu Ndour, général Malika, comment dire que sax, général Malika limousine, di rangale di rangale yooyu, waa Boursine yooyu amul pour man amul njariñ bëgg a kii foofu. Pour man di rangale loolu noonu amul njariñ quoi. Xam nga li ñuy ñaan yàlla mooy avancer, xam nga bëree gars yi ci kanam, loolu la ñuy ñaan yàlla parce que loolu mooy suñu objectif ci làmb, par pour ñu mën ci am xaalis teral ci képp ku nga xamante ni suñu nitu bopp nga ak suñu ay am di jàmm ak suñu ay mbokk.
Ñëw ci ki nga xam ne mooy mbër bi la jege lool fu mu nekk nii, jóge na Dakar ñëw di compétir, mii Serigne Ndiaye 2, lan moo waral seen combat taxaw yi di ñaar?
Waaw, sama combat ak moom lu taxul Père Tafa Gueye woo na ma yàggul dara, maa ngi moom ñu waxtaan si lu yàgg. Bi ma waxee dama ne ko père yow man soo ma yoroon doo ma bëriloo ak Serigne Ndiaye 2, parce que maa ko raw ci làmb te baar bi ne prix moom la ñuy jox favori, c'est comme mën na ma daan, c'est comme mën naa ko daan, ko danger bi ci man la ëppee. Dama leen laaj ne leen carrément bu ngeen ma joxee 10 millions mu bëree ak moom, joxuñu ma 10 millions, combat bi mënul taxaw.
Da ngay bañ jël risque, da ngaa ragal xale bi wala?
Non, du question ragal xale bi, mais tamit bëgg naa lu baax. Serigne Ndiaye daa bëgg lu baax j'espère, mais man tamit bëgg naa lu baax. Maa moom laale nañ, bëri nañ mbapat.
Foo leen laale?
Bëri nañ mbapat gin gi neew.
Ku daan?
Moom moo ma génne par point.
Par point, wax ma expliqué ñu histoire bi, point lan?
Moom moo ma génne par point. Dañ daa déglu ma wax la, dañu njëkk a bëre man ak moom, moom mu am 3 points, man ma am 1 point, mais moom moo ma gën a maîtriser li simple bi, parce que boobu song naa ko, jël naa tànkam, bëri naa ak moom li console, xam nga ay tout ça, te yooyu yëpp ay point la. Léegi après ci la commencé di ma songu, di bëre ak man, di ma buux ba ma bañ ba ma am 5 points, ñu disqualifié ma.
Kon ñaar xamante ngeen, ñamante ngeen?
Waaw, bëri nañ simple de, xaw ma ndax ñamante nañ déet, waaye bëri nañ simple. Ñun moom wax dëgg yàlla bëri simple ci lañ njëkkee, bëri simple ci lañ njëkkee, mais amuñu si tur bi nga xamante ni gars yi am nañ ko ci. Mais man lu tax ma découragé mooy dama doon dem ci daanoo ay demi final, quart de finale, mosuma ko jël demi final, quart de finale, ma découragé bàyyi topp topp frappe waaw. Mais bokk naa ci mbëru olof yi gënoon bëgg simple. Waaw, des fois da ci am solo nag, des fois damay toog nii sax suma ay nitu bopp rek ma koy wax, wàccal ci mbapat yi, boo am boo daanoo trois fois, quatre fois da ngay bokk, xam nga. Mais tamit dëgg la, waaye daal ñu ngi ciy xool bu baax, ñu ngi ciy xool bu baax daal waaw. Gars yi dàqu ñu bëri, gënuñ ñeme aar bi.
Kan ban mbër moo nekk sa xel fu mu nekk nii?
Pas xaalis koo xam ne yaakaar nga ne sa bët war naa mën a yegg ci moom.
Fi mu toll nii wax dëgg fa yàlla, bu ñu waxantee dëgg moom, ci mbër yi ma war a bëreel, adversaire potentiel, Moussa Ndoye moo fi nekk, keneen nekkaat.
Moussa Ndoye rek nga gis, lan moo waral loolu? Da nga ko bëgg a noggatu wala?
Kan moo fi nekkaat? Moussa Ndoye dama ko mën a nogatu ku la daan.
Non, lan la moo tax nga bëgg nga viser Moussa Ndoye nii rek, wala ngaa bëgg a fayu?
Waaw, bëgg naa fayu gaa, bëgg naa fayu, mais man ak moom ñoo fi nekk ci ay adversaire yu nga xamante ni man mën naa bëre ak moom. Keneen ku ma fi bëreel dama laa tàllal loxo. Keneen ku ma bëreel dama laa tàllal loxo. Bon, Eumeu Sène Junior mën nga koo surclassé, mais mënoo ko gën a riche palmarès.
Zarko nag?
Zarko mi ngi ci contrat.
Gis nañ fi 3 contrats, 4 avance, 5 avance, gis nañ fi loolu yëpp, pourquoi pas?
Na ñëw, na ñëw, na ñëw. Zarko pare naa pour ñu bëre, Baye Mandione pare naa pour ñu bëre, mais ñoom ñaar nag ku ci xas a bëre ba daanu moom, wax dëgg yàlla gënaloo ma quoi. Bon, doomu aadama laa, am naa droit wax suma choix, mais ku ci xas a bëre ba daanu gënaloo ma quoi, waaw.
Ñëw fi nga xamante ne nii mooy cappaandaw gi, ñi ñëw fi nga xam ne mooy Diourbel, drapeau du chef de l'État la ñu woote. Ñu gis écurie yu bari ñëw, yow gisuñu la démb, la moo waral lool?
Waaw, démb dafa am ci lu ma nekkoon di suma jarbaat bi Ali, maa ngi ko siyaar, xam nga, di ko jox wàccu waayam. Moom suma jarbaat la, suma xarit la. Am ci ma ko nekkaloon démb rek doon ko lijjantil, mais xam nga maa ngi nii suis là. Waaw, tey bëgg nañ ñëw stade, incha allah bëgg nañ ñëw stade, xam nga. Comme j'espère que Diourbel moom dañ ko éliminer par équipe bi. Waaw, di ñaanal, waaw, di ñaanal Boy Faye aussi tamit mu nekk champion bi incha allah, parce que daaw Diourbel jot na ci, c'est grâce à lui quoi. Waaw, ñu ngi koy ñaanalal tamit incha allah suñu borom defal ko tawfeex ak taysiir.
Nga nekk mbër, gis nga résultat yi fi mu mujj tey jii, Fatick ak ki nga xamante ni mooy Dakar ñu dem final, la nga gisee ñaari compétiteurs yooyu?
Waaw, parce que gars yi boo gisee, xam nga, sànq sax maa ngi ñëw, gars yi dama laaj na ma la moo tax bëre woo man leen compétir ma simple, li muy compétir mooy frappe. Te loolu dafa nekk lu nga xamante ni bon, boo ciy dem da nga ko war a pare, da nga war a pare, maanaam da nga war a apte. Mooy lutte simple moom moo gën a métti booy xool lutte frappe. Waaw, parce que